Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Mbokki Sénégal, yéen ñi nga xam ne da ngeen yittewoo lépp lu jëm ci ay dàll en cuir, wala boog ngeen yittewoo ay fauteuil yoo nga xam ni ci cuir lañ koy defaree, wërale ko cuir pur et dur, gaawal gaaw seeti waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frères. Ñoo ngi foofee ci Dakar, Médina, marché Tilène, rue 31 angle 20. Boo demee, lépp loo nga xam ni moom la soxla ci dàll, dinañ la ko defaral ci ay dàll yu bees tàq, taaru lool, yu neex a doxee lool, wala boog ay fauteuil canapé en cuir, taaru lool ca jekk lool. Demal seeti waa kër Serigne Massamba Diop. Boo fa demee, sa aajo faju, di nga fa fekk Niang et frères. Dinañ la dalal ba noppi jaay la ay dàll yu taaru lool, dàll yoo nga xam ne ci der lañ koy liggéeyee, wala boog ay fauteuil ngir nga taalal sa salon. Ngir jokkoo ak Niang et frères, wooteel ci compte 76 515 71 62 wala nga woote ci 77 270 13 13. Waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frères, Dakar, Médina, marché Tilène, rue 31 angle 20, wala boog nga toog sa kër, woo leen def say commande ci 76 515 71 62 wala 77 270 13 13.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Ñu laaj nee na butéelu diw yi buñ ko raxasee ak eau de Javel ak nee na ñu ko raxas yëpp ba mu set daal, waaye teewul bi mu ci defee ndox yëg na ne mi ngi xeeñ diw wala mi ngi koy saf. Mu ne ndax loolu mën na seen ci jàpp? Déedéet nag, ndox moom bu xasee soppiku ci loo xam ne baaxoo wut ànd ak moom, diw ak ndox baaxoo wuñu ànd. Kon bu soppee xet gi mbaa cafka gi mbaa melawi rek, day jàpp ne mën a tuta laabal. Donte nag bu dee diw gu laab la, laab na moom ndox mi nees na ko jariñoo ci togg ak naan ak yu mel noonu, waaye nag deesu ko jàpp, deesu ko sangoo farata, deesu ko demee wa nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bayit wi nekk ci fusti bi zarfil xasanaat rumtu bi daa min xubbiki ridan yudimu qurbaki. Daam ñu wax min xibbiki ak ñu wax min xubbiki. Waaw, yaakaar naa min xubbiki la. Wallahu taala alam. Ku mi laaj nee na koo xam ne dafa am ñaari boutique, am ku wax ne ko dama lay jox benn boutique bi nga yor ko di ci liggéey 6 weer wuñ dox nag ñu réglé, bu ñu réglé sédd bénéfice bi. Muy laaj ndax anamu liggéey woowu dagan na wala déet. Ci lim ko waxee noonu de daganut, ndax mooy da ngay liggéeyloo nit te xamul ñaata lay am. Képp koo jël mu nekk ajir, mooy koy liggéeyloo di ko fay, daa war a xam ñaata lay am, te yéen a war a waxaale ba juboo ñaata lay am. Comme moom boutique am def ci marchandise am, waa ji dafa nekk ab liggéeykat bu muy war a fay payoor, kooku daa war a xam li muy am par weer wala par semaine wala lañ juboo. Bu fekkoon nag da ko jox xaalis, moom mu dem ubbi boutique am, wala mu jox ko xaalis ba pare luye ko boutique, xëy na waa ji dem jënd marchandise moom di liggéey ci xaalis bi, ñuy séddoo bénéfice bi, loolu mën naa nekk. Loolu mooy bokk di liggéey la, nga xam ne xaalis nga koy jox moom mooy dem jënd marchandise am, bu liggéeyee ba waxtoo jot ñu génne capital bi, séddoo bénéfice bi. Waaye nag su waa ji perte yi da ngeen bokk perte, bénéfice amee ñu séddoo ko ci nañ ci déggoo. Waaye sarse sa boutique, moom boutique bi moom marchandise mi, jël nit def ci ba noppi naa ko kaay jaay ñu séddoo bénéfice, loolu daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fa mu nekk ci Europe, tubaab bi daanaka nee na nangutu ñëw luye, dañuy jaay seen kër lañuy wax day seer. Nee na koo xam dafa newoon ci kër yàgg fa, nee na borom kër gi xëy na ko dama koy jaay, ginnaaw na yaa fi dëkk lu yàgg, yow laa koy jaay. Te moom nee na bàyyi woon na leb ci banque ndax xam na ne daganut. Waaye nee na bu fekkee ne fi mu nekk dañ ko war a génne te moom ak njabootam ñoo fi nekk, ndax loolu dana doon ngànt luy tax mu mën a leb ci banque bi? Waaw, xam nga lor mooy tax nit sañ a leb ci banque. Lor nag nit moo ko xam diggante bu boromam, ndax lii loru la. Bu fekkee wér na ne moom njabootam ñoo fi bokk dëkk, te buñ leen génnee ci mbedd mi la ñuy dëkk, fenn fuñ mën a nekk amut, xam nañ loolu seen diggante ak seen borom. Su boobaa nag ñu leb ngir am fuñ dëkk, loolu lor la. Boobaa ñi leen lebal te tekki intérêt ñooy gàddu bàkkaar bi. Waaye loolu moom nit moo mën a xam diggam ak borom ndax lii lor la wala aajo la. Aajo moom du daganal nit ki leb ci banque, mooy loo xam ne boo ko amut it du tee nga mën a dund dund gu baax. Waaye bu àggee ci noo xam ne faaw mu loru moom, bu lebut faaw mu loru, te gisul kenn ku ko lebal leb bu tegu ci leb boo xam ne amul intérêt, gisul kenn ku ko aal, amul feneen fu mu mën a ne, benn mu leb wala daal mu musiba dal ko, su boobaa nag lor la. Loolu nag moom digg mu borom lay seet ndax àgg na foofu wala déet. Wallahu taala alam. Laaj nee na fu mu dëkk dafa gis kër goo xam ne ab pàkk la, waaye nee na ña fa dend ñoom ñëpp ca la ñuy sotti ay potit ak mbalit yëpp. Nee na nga xam ne bu ko borom soxla bala faa tabax tey dana ci sonn lool ci wut lu ko dindi fay ci ngir door ko mën a jariñoo. Muy laaj ndax loolu àq la wala déet ci dëkkandoo. Loolu tooñ la, ja jëfandikoo alali jàmbur ci anam goo xam ne jaaduwut. Kërub jàmbur wala su ko def ab sën di ko sotti mbalit tooñ la, tooñ goo xam ne nii bu fekkee ne xamoo ka ngay tooñ moom ba yomal xeyam fa nga fay ko. Tooñ borom bi li muy metti metti moo gën a woyof tooñ ab jaam su moroomu jaam, ndax Yàlla moom jaam bi mën na koo tooñ, Yàlla jégal ko ci yërmandeem ak mbaaxam. Sa moroomu jaam nag boo ko tooñee fii ci àdduna baaluwoo ko wala ba mu baal la, bu ngeen demee yomal xeyam faaw nga fay ko. Te yooyu jërta xeeb, ndax alal jàmbur nga di ca sotti luy lor loo xam ne bu dikkee bëgg ko jariñoo faaw mu sonn ca, loolu jaaduwut. Nit ki day xool boppam, loo xam ne ko defoon metti ko waru ko def keneen. Ab julit day moytu tooñ. Islam daa waxoon ne sunu borom sax moo ko wax ci xadis xudsi ne araamal naa ci sama bopp tooñ, araamal ko seen diggante, kon bu leen tooñante. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na nit ndax sañ naa wax ne duma julli ci ginnaaw ilimaan sàngam, ndax dafa day faral dégg muy wax loo xam ne day wuuteeg li am. Waaw, xam nga nit de bu dee wax lu amut loolu ak fisq la, kenn topp la. Faasiq nag bu fekkee ne jëmul ci julli gi, bu la jiitee julli ga wér na. Bu fekkee moom buy julli, julli gi dana jaar yoon, li mu war a wax dana ko wax, dana jàpp, dana def li mu war a def lépp, suba mën na laa jiite. Waaw, bu fekkoon nag day fisq goo xam ne mën na koo jëmee ci julli gi, moom kooku kenn warta roy ci moom. Nit ki mën naa julli te jàpput wala yu demee noonu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xale bu juddu indiwaale ay bëñ, ndax dañ ko war a bàyyi noonu wala dañ ko war a dindi? Waaw, bu docteur yi xoolee xam ne bëñ yi mu war a sax la de moom, loolu luñ ci dindi dénku ca. Bu dee jàngoro nag mën nañ ko faj, waaye juddu indiwaale ay bëñ tekkiwut ne lor la wala doo day jàngoro, ndax léeg-léeg nit yàgg ci biirum dayam ci anam goo xam ne day màgg ni mbaaxoo màggee, bu waree saxi bëñ day saxi bëñ. Waaw, ku mel noonu nag bu juddoo mën na indiwaale ay bëñ, waaye bëñ yooyu mooy yi nga xam ne bu génnoon it mën na koo sax. Bu ñu xoolee ba xam ne du wéradi, kon jarul dindi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen gu gént di jaxasoo, nee na waaye nag dara génn ci moom, ndax sangu dana ko war? Sangu balaa war nit ku gént mooy man yu génn ci moom, muy góor muy jigéen. Ku ci gént di jaxasoo te dara génn ci moom, sangu waru ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na étudiant boo xam ne dañ ko rappel, xëy na ay boursom nee na mu mat ay 500 000 jëm kaw, nee na ndax da cay génne asaka wala da koy daj ba mat at? Waaw, liñ ko njëkk a wax de, liñ jàpp moom 500 000 bokkut, matul nisaab. Bu dee fii matul nisaab. Bu fekkoon mat na nisaab sax nag moom da cee door a jot alal ji muy door a jot la. Bi mu ko jotee, bu ko dencee lu mat at nag te manqué wut nisaab, ci la ko asaka door di war. Wallahu taala alam. Laaj nee na koo xam ne dafa jëndoon ab teere, nee na dénk ko baayam, nee na ñu dem ba jëmmi jamono baayam jaar ci suuf jaay kër ga te yëgu ko. Muy laaj nag moom nan lay def ba baayam fay ko. Waaw, jar na de gëstu ba xam dëgg-dëgg lu tax baayam jaay kër ga. De aajo yoo xam ne yu mënta ñàkk la, bu ko amul moom doom ji moo ko war a defal baayam. Kon su ko defalul baayam sañ naa jël alalam dugal ci alal jooja. Bu dee nag su seen soxla farataam yëpp mi ngi koy mat, mi ngi koy mënal boppam wala doom yi mënal nañ ko ko, mu wëlbati ko jaay ko, loolu jaaduwut. Waaye nag waajur na bàyyi xel ne bu lekkee alalam na ko muñ mooy li gën, te ñaan Yàlla boroomam loolu bañ ko dalati. Alal jërut muy toroxal baayam waa mu di ko yóbbu ci yoon ngir mu di ko fay alal, loolu alal jëru ko. Sañ na ko wax nag, leeral ko ci ay teggin ni ko li ma la dénkoon soxla naa ko. Su ko fayee ci coobareem mu xam ne fay na ko. Bu ko joxee ngant ne ko dama amoon ay aajo it, na gëm loola te doyloo Yàlla te muñ ko rek, loolu mooy li gën. Yàlla mën na ko wutal lu gën loolu su boobaa. Wallahu taala alam. Ñi laaj nee na albaqiyatu saalihaat yi ñuy def ginnaaw julli, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, ndax mu ne ndax subhanallahi walhamdulillah la ñuy wax wala subhanallahi ak alhamdulillah?
Waaw, mi ngi ay ci ni mu ko waxee rek, xam nga sañis na leen tàqale wax subhanallah subhanallah ba mu mat 33, nga wax alhamdulilah, boobaa amut waaw. Bu leen di boole nag mën naa wax subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, muy benn, mu def ko noonu ba mu mat 33. Ñaari anam yëpp lu ñuy def la. Bu dee da koy boole nag boobaa day wax waa dugal ci waaw mooy gën. Waaye bu fekkee day ber bu ci nekk nag moom day wax subhanallah ba mat, mu wax alhamdulilah ba mat, mu wax allahu akbar ba mat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko leeral nisaab bi asaka ci xaalis, bu dee CFA ak bu dee dollar, ndax daa wax ne fam nekk ci Amérique comme dollar bi day yéeg ka wàcc, or bi di yéeg ka wàcc, man nga génne at mi asaka ci lii, bu meneen atee mu yées ko mbaa mu ëpp ko lool. Waaw, asaka de ci alal ñaari xeeti nattukaay la am. Ci danañ ko natt ci or, di ko natt ci xaalis. Bu dee or 85 grammes ci 24 carats, bu dee xaalis 595 grammes. Xëy nag li mu wax nii nga xam ne or bi day gën di yéeg di yokk ba léeg-léeg ngir am nisaab day sori bari lool, tax na boroom xam-xam yu bari gis léegi ne mënees na koy xool ci xaalis. Naka jàkkit nag am ñu ko daan wax ñoo xam ne dañu jàpp ne xool ko ci xaalis. Xëy na ay jamono li tax ñu bari doon lëngal or bi mooy booba xaalis dafa nekkutoon alal ju bari, nga xam ne 595 grammes yi xaalis daanaka daawut mat 300 000 francs. Fi mu ne nii nag yokk na ba di mat ay 800 000 jëm 900 000, kon mel na ne yokk na bu baax. Tax na ñu bari di wax ne léegi manis na koy xool ci xaalis, ndax su boobaa ñi asaka di war ci li gën a yaatoo, te loolu moo ëppal njariñ ñi ko aajo woo ñu jëm ci ñoom. Donte nag asaka moom ku woomal la war, jamono ju ne day mel ne ñi asaka war ñooy gën a néew moom. Tuxadu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, loolu la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam waxoon, dañ koy jëlee ci way woomal ci ñoom jullit ñi joxaat ko way ñàkk seen. Kon ku woomal la war. Léegi comme moomu nag koo xam ne xam na ne bu amee 800 000 man ko denc rek ba déwén soxlawu ko, loolu mooy su ko jàppee comme fi mu ne nii, ndax lu am solo la, lu mën am lu mën na dara. Su boobaa nag buñ ko xoolee fu mel noonu mooy gën a yaatu. Moo tax bari na léegi ñuy wax ci waroom xam-xam yi man su koy xool naka jàkk it am na ñoo xam loolu ñaan wax, dañuy wax ne moom or ak xaalis lu ci gën a néew ci lañ koy xool. Ñi gisoon nag or bi moom dañoo gisoon ne or moom am koom la bu wér a wér, waaye ni muy yokkoo nii nag day jéggi dayoo ba tax mel na ne xekk ma fi mu ne nii moom mooy di ko xool ci xaalis. Kon réew mu ne rek xaalis ba nga yor lu mën a jënd 595 ci xaalis piir moom ngay xool, soo ko amee am nga nisaab. Wallahu taala alam. Ñuy laaj nee na ku daan jëfandikoo wirdul maaxuus ba mu yàgg mu bàyyi ko lu mat at, ndax su ko bëggee tàmbaliwaat day jëlaat ndigal wala mën naa tàmbali rek waat? Waaw, wirdul maaxuus di ki ko jël war naa xam ne fasante kóllëre Yàlla boromam niseer di ko jaamu la. Jaaduwul ci ab nit rawatina murit mu jël ko ba noppi di ko bàyyi ci lu dul benn ngànt, loolu jaaduwul, ndax day mel ne fecc kóllëre digg ma boromam la. Bu ko xasee jël na jël na ko, bu xasee am ndigal am na ndigal. Kon su koy tàmbaliwaat la jaadu woon mu fay la weesu, waaye bu jaxee mënu ko fay nag na ko tuub tuubal Yàlla loolu mu fasante woon ak moom kóllëre ba noppi fecc ko, ndax niseer la jaamu Yàlla suba ngoon dinaa jàng ñaan yi dinaa def lii, loolu niseer la. Te niseer bu ko nit ki xasee day nekk lu war ci moom mu sàmm ko, xanaa ngant dikkal ko loo xam ne mënu ci dara. Waaye nag buñ ko xasee jox moom kon jot am na ndigal ba noppi, kon nag gàttañ lu googu mu defoon moom la war a tuub jéggalu ko Yàlla te fas yéene bu mu ko dalat nag. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na ndax nit mën naa jënd diwu tiir jamono joo xam ne nii xëy na bu ci kanamee day gën a jafe, mu jënde ko muy jar 1000 francs lay jar, waaye yow nga di ko leble buñ lay fay fay la 1500. Waaw, xam nga njaay moom bu fekkee ne nit ki sañ na ne lii may jaay bu dee teew mi teew nangam la, waaye bu dee leb nangam lay doon. Man nga ne diw gii dama koy jaay, ku koy leb liitar 300 laa la koy jaay, ku ko jënd teew mi teew ma jaay la ko liitar 200. Su ko defee kii jënd moom day wax ne damay leb mu leer, wala mu ne dama koy jënd teew mi teew. Li ñuy bañ foofu rek mooy nga ne ko teew mi teew 200, bu dee leb 300, mu ne jël naa ko ne ci Yàlla, xamuñ da koo leb, xamuñ day fay teew mi teew. Waaye boo ci waxee lu leer rek loolu dagan na.
Ci mazhab Imam Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax alquran wala su hadis moo wax ne jigéen daa war a toog ci kër gi, góor moo war a dem liggéeyi? Waaw, sunu borom dama wax ci alquran ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Bokk na ci ay kiimaan moom sunu borom bindal leen ay soxna ngir ngeen di dal ci ñoom. Mais da ngeen di génn sonn, bu ngeen dikkee war a dal nag, ñoom ñu dalal leen. Yonent bi alayhi salaam wax ne al mar'atu mas raayatun fi bayti zawjiha, al mar'atu raayatun fi bayti zawjiha. Jigéen ab sàmm la ci biir kër borom këram. Kon mooy mel ne kër gi lañ ko sàmmloo, ndax dund bi ak li ci aju lépp góor gi la war. Jigéen ku nit bu takkoon soxna, soxna sa bari alal lool, donte moo ko ëppalee, dundub soxna si borom këram la war. Moo ko war a dundal, moo ko war a woddu, moo ko war a dëkkal, yooyu yëpp ci moom la aju. Moo tax muy nekk kilifa bi. Kon moom liy cosaan mooy mu dal ne ci kër gi, di toppatoo kër gi, borom kër gi di wuti, bu dikkee moom mu saytu. Sàmm googu mooy sàmm lim indi bañ mën koo jariñoo te du yàqu, sàmm njaboot gi, sàmm ñi fi nekk ñëpp. Loolu alxuraanul karim ak wax yonent bi alayhi salaam ñoo ko saxal. Wallahu taala alam. Mi laaj koo xam ne dafa yore janaaba waaye am ngànt ba mënta sangu, ndax bu waxtu jotee sañ naa dem ci jàkka ja tiim julli? Waaw, bu ko leeree ne moom tiim mooy farataam de, mën naa bàyyi ba ñi taxawal rek mu dugg ci jàkka ji tiim, te bu sëlmalee mu génnaat, ndax ku yore janaaba dañ koy tere mu sax ci jàkka. Waaye bu dee nag tiim mooy farataam moom, bu julli jotee xëy na day yéex a dugg ba noppi, bu sëlmalee daal di génn. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen ñi nga xam ne bu ñu leen jébbalee seen borom kër dañuy xëy di nettali la ca xew ak yor ay morso di wane. Muy laaj ateb loolu ci lislaam. Waaw, loolu di dëgganut, ndax lii xew diggante nit ak soxnaam ci biirum néeg, lislaam day tere ku koy nettali, dañuy tere kuy nettali yooyu. Bi ci desit, liñ ci bëgg a jublu mën na ko bañ a tekki, ndax suñ jàppee ne ku amut doole rek da mooy yàlla wala dafa jubadi, loolu demul noonu. Nit dana ñàkk lu mel noonu ci ay wéradi wala yeneen. Nit dana ko ñàkk gaaw a feeñ le, nga xam ne dana jaxasoo ay yoon mu door a feeñ. Kon yooyu du nattukaay bu ñu war a natt ba xam kii ku jub la wala ku jubut la. Benn bi ci desit, di ko feeñal nit ñi di xam li xew diggante ñaar ñi, loolu daa bokk ci lislaam tere, ndax li xew ci biir néegu sëy moom sutura la. Daganut ci ab julit muy seq ak soxnaam mbaa soxna di seq ak boroom këram génn di nettali la xew te wane ko, loolu nettali ko la. Wallahu taala alam.